Man, ça me fait peur. Man su ma amoon sañ-sañ, mooy li ñu war a gën a di ko raxas dëkk bi.
Justice.
Waaw. Amul, ils sont pas au service de la population sénégalaise. Voilà, loolu daal loolu moom.
Da nga jàpp ne cohérence daf ci amul.
Manque de cohérence.
Affaire de crime, ñu woo si nit, mais pas 3 heures de temps.
Loolu amul sens. Loolu moom amul sens, c'est ça.
Te li indi woote bi sax, à peu près mën nga ne askan bi ñoo créé wax yi ngeen di wax ji ak ñi ñu ko sañ a wax, parce que ci dossier bi tudd ñu fa benn yoon turam.
Waaw, loolu daal loolu la.
Il a fallu que nit yi di si débat rek.
Je le connais pas, man xaw ma ko, mosuma ko dégg. Wax dëgg Yàlla, tey laa toog sama téléphone tey su ngoon di gis ñano, mosuma ko xamee sax. Man du ma suivre tous ces choses là. Voilà.
Mais jàpp nga ni daal jubbanti war naa.
Man daal justice daal moom, justice bi nga xam ne si moom la ñëpp moom mën naa ci wax, parce que xam naa ni feebar na. Loolu Sénégal yëpp kii, mais bu ñu demee ba jàpp président Ousmane Sonko di ko accuser ay viol, di ko accuser ay vol de téléphone, vraiment ah. Xam nga lu nekk loolu kay. Te lépp da du dëgg. Tey kii ko doon accuse loolu, il est le premier ministre. Et il sera en 2029, incha Allah, il sera le président de la République.
Ah bon?
Waaw, oui, bien sûr. Loolu kay.
Loolu nga ci gëm.
Loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Mais teelul di ko wax.
Ah.
Teelul di ko wax nii comme ça. Ak yéen li ngeen daj yëpp pour teg fi Diomaye, ngeen toog nii di wax 2029.
Non, teelul, parce que moi je suis pas politique. Dañuy am na ñu bëgg nag, bëgg mbir ak bëgg la nga bëgg a yemb taxul nga nekk politique. Alors teelul parce que suñu souhait la. Et on se sent déçu, moi je me sens déçu par le président de la République, Diomaye.
Diomaye.
Oui, bien sûr.
D'accord, en parlant de Diomaye, ki nga xamante ni moom mooy Mimi Touré, moom également dafa am benn vidéo en fait, am ñoo xamante ni dañu ko seeti woon. Xam naa nag bu dee vidéo bi yemb na, le temps que suñu technicien bi dañu andi vidéo bi, di leen wax ni Mimi Touré moom mi ngi ginnaaw bu mu jigee Umra, dafa dalal ay ñi nga xamante ni mooy ñiy faral di ñëw di rejoindre li nga xamante ni mooy la coalition Diomaye. Moom nag ci ay kàddoom, li mu leen wax mooy li nga xamante ni moom la nekk di def nii, mu ni Diomaye santoon na ko bu yàgg. C'est bon. Alors dañu ciy déglu rek partie, parce que ñaari voix la, moom la ak beneen waay bi nga xam moo toogoon foofu noonu, un politicien. Donc dañuy dem déglu, may ñu retour suñu technicien bu ñu préparé retour bi ak son bi, comme ça ñu gis vidéo bi, Mimi Touré li mu nekk di expliquer ñi nga xamante ni ñoom la ñoo bëgg a rejoindre li nga xamante ni mooy la coalition Diomaye.
Jàppale ma ci li nga xam ne moom la ma président Bassirou Diomaye Faye sant. Ndax laata mu doon président sax, ba mu taxawalee coalition bi, daf ma ci jox cëru superviseur général. Maanaam daal yaay saytu li ñuy xew. Bi Yàlla defee lu baax li mu def ba mu falu. Waaw, ñu newoon nag ci activité yi. Mu toog ba ab diir ne ma man daal bëgg naa yeesalaat suma coalition. Te bëgg naa koo yaatal. Voilà, pour nit ñi gën maa jàppale ci voilà Sénégal na ma ko bëgg a liggéeyee. Mu ne ma nag ubbi bi moom koo gis rek ne vraiment loxoom set na, voilà, nit ñi jox nañ ko cër. Moo xam parti politique la wala association la wala lu mu mënti doon. Voilà, war nañoo mën a ñëw bokk ci coalition bi. Voilà, jàppale ma daal. Voilà, jàppale ma ci li nga xam ne nag moom la yéene Sénégal, muy lu baax rek. Voilà, kon nag loolu, ndik mi toog, defe naa ne ci la ne. Moo tax mu bëggoon nag dama ma toog, ñu toog waxtaan. Voilà, loolu daal def naa ne laa bëgg a ubbee waxtaan wi. Mu nga kon dama lay jox parole bi nga wax ma nu ko bëgg a organiser.
Voilà. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant kilifa fi nekk.
Voilà, je pense que li ci am solo dëgg-dëgg moom mooy Mimi Touré nee na daal li ma président Diomaye dénk, sant na ma ko balaa muy nekk président, mooy maanaam superviseur la ko dénkoon, te bi mu faloo nag delloowaat na ko cër bi, jox na ko mu gérer, mu indi tamit ñi nga xam ne jàpp nañ ay loxoom set lañ pour ñu liggéey réew mi. Moo gisee vidéo bi, yaa ngi retaan di Pape. Pape waroo ree, Pape. Kilifa warul wax ba pare ngay retaan.
Mimi de moom, ndeysaan, dama ko yërëm.
Ah bon?
Waaw, yërëm naa ko, yërëm président Diomaye mi koy bi mu wax ni moo ko yónni. Parce que mun loo fekk ay ñaari nit ñuy ànd, tuddante doom am seen diggante, mu nekk ànd bu yàgg, ñaar ñooñu woo ci ay junni junni jeunesse sénégalais ci benn combat, Sénégalais yi fekk leen, fekk si leen ci, ay junni sénégalais tëdd ci kaso, ñu tas ci seen parti politique, rey ci ay doomu jàmbur. Mimi xam ama benn doomam deewul. Mimi amul benn mbokkam bu dee ci xeex bi.
Amul benn mbokkam bu tëdd kaso ci xeex bi. Mimi Touré amul benn mbokkam bu dee ci kaso, bu tëdd kaso ci li xew. Ke deewloo ci, gaañooloo ci. Da ngaa nekk ci nguur di ci lekk, di ci dund ba mu des ba am ci 10 ans, ba mu des 2 at. Nga génn fekk lépp ñor. Ñu bëgg laa jouer un rôle aussi maléfique, aussi démoniaque, nga koy nangu. C'est dommage. Bu ñu nekk lu ñuy partager. Parce que suñuy doom dañ leen bëgg a yar ci ay valeurs. Te Mimi mi kat, ku ko sa Mimi mi, képp ku ko sa doom seetaan, mën naa yàq sa doom.
Ah bon?
Waaw, parce que li muy def du jikko, nekkul jikko ju rafet. Diggante mel noonu nga xam si dafa war a nekk symbole. Nga diggante Sonko ak Diomaye. Bés bu jàlloon tey, dafa am lu muy impact bi muy bàyyi ci société sénégalaise, ci ay relation ak ci fasante kóllëre, ak ci jàppante ak ci jiyante lu baax. Ndax Sonko dafa def lu kenn mësul def. Fal président. Kenn mësu ko def ci àdduna bi. Ba pare def ko ci en 10 jours rek nga def ko. Loolu PDS nekk nañ fii Karim Wade, ñu ne ñu lànk dem élection ne Karim Wade bokkul, ñun duñ dem. Karim Wade. Abdoulaye Wade ne Karim Wade bokkul. Karim bu dul Karim du keneen.
Keneen.
Waaw, bu dul Karim du keneen. Sonko newul bu dul man, sama rak wala man dong wala man kat wala si dafa dem jël ab joolaa, moo dem jël ab séeréer joxoñ ko.
Ñu ko jël.
Joxoñ ko. Mu am benn caractéristique bu am ci loolu. Mooy ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci biir kaso bi. Ay junni partisans, seeni partisans nekk ci kaso bi. Presque centaine de personnes dee ca. Nga fekk diggante mel noonu nga tas ko, yàq ko, yaakaar da nga ci am ndam. Toroxtaange la ci jële. Maa la wax lii.
Ah bon?
Maa la wax loolu.
Mais Pape.
Danaa ci am gàcce goo xam ne si du xam fu mu ko yëg ni ko mu ko ci àdduna. Maa la ko wax. Billaay wallaay.
Mais Pape, Pape.
Waaw.
Mais Mimi dañ ko sant.
Moom ak Diomaye.
C'est que loolu mooy sama problème ak yéen en fait.
Diomaye.
C'est-à-dire que yéen ni ngeen di dalee ci kaw Mimi, alors que moom daf ko sant te wax na ko.
Tout à fait, tout à fait. Man dama naan man Diomaye dama ko respecté. C'est un ami, il est venu me rendre visite trois fois quand j'étais en prison. Deux fois yi mënu moon gis. Troisième fois bi lañ jàpp ci loxoom, ànd ko ci man, mu ñu toog waxtaan. Ñu waxtaan ci lu bari. Mu nekk nit ko xam si daan 2 heures du matin boo ko woowee sax day décroché. Moom rek moo mel noonu ci biir Pastef. Boo ko woowee 2 heures du matin, il décroche. Nit ku sedd. Mais man Diomaye ba ma xamoon ak bi ma gis lii bokkul. Man nag doxuma ci moral. Fowuma, dañ ma woo ci benn idéal, ma fekk si la. Avant ñu woo ci xaw ma Diomaye, xaw ma président Ousmane Sonko. Idéal bi ñu woo ak valeur bi ñu ma montré moo tax ma fekk si leen ci xeex ko. Waaw, bu ñu demee ba ay doomu jàmbur dee, man ma tëdd ci 2 ans kaso ak say morom, ñi tëdd 10 ans, ñi tëdd 10 mois, ñi tëdd un an et demi, ñu tas suñu parti, ay alal nit yàqu ci. Loolu yëpp ci sa bëgg-bëgg bopp nga bëgg ko sànni ci ginnaaw. Diomaye du ñëpp fulla, man Diomaye du ma fulla woon. Ndax gënuma ci ndey, gënuma ci bàyyi. Fulla jëm am ba def loolu, man fulla jooju laa am pour jël position ak wax sama bëgg-bëgg ak wax préparer pour affronter dynamique bi nga xam si liñ bëgg def pour tas suñu yaakaar. Man Diomaye dafa tas sama yaakaar.
Diomaye dafa tas sa yaakaar.
Bien sûr.
Diomaye bi nga xamoon ak bii bokkul.
Bokkul, c'est totalement différent. Lii doon naa ko xaar ci keneen. Gis nga ba muy nekkee meeting Kër Massar boobu, on était en prison. Sur la dama xool vidéo bi, gis ko muy wax, ma xool vidéo bi, gis rage bi génn ci moom. Rage laa gis, rage dangar bi mu koy waxee. Dama gis vidéo, dama jooy.
Boobu yaa ngi Rëbës.
Boobu maa ngi Rëbës, parce que ñu lu bari fekk dañu fekk nit ci boobu maa ngi Rëbës. Ma gis ko mu naan Sonko yaay suñu yaakaar, yaay suñu candidat. Dama gis vidéo bi, jour moo ko gis, dama yëg sama lal sangu sama jooy, ndax dama sentir force bi muy waxee. Mais c'est même Diomaye arrivé tey jii jël Mimi Touré. Mimi Touré, il était où? Mimi Touré, il peut pas porter. Mimi Touré xamul sax lu ñuy xeex. Mimi Touré xamul sax lu ñuy xeex, xamu ko. Man Mimi Touré, àdduna bu àdduna ma Mimi Touré ba fi desoon àdduna daa Mimi Touré dong bu desoon ci Sénégal, billaay àdduna du ma mos topp ci ginnaawam, parce que ñu dañoo xam lu bari, ndax du ci valeur, du ci gëm-gëm. Sénégal li ñu gëm, Mimi Touré gëmul lool de. Mimi Touré beneen monde lay gëm la gëm. Gëmul société sénégalaise, seen mode de vie de ay polygamie ak ay vie sociale, je me dis ko ci beneen monde lay dund.
Loolu mooy la.
Waaw, loolu la ba wax loolu ñii Sénégal yi xam nañ, ñi wax xam nañ.
On connaît beaucoup, on connaît beaucoup de choses. Sénégal yii ñu gëm, Mimi Touré gëmul loolu.
Ah, mais li nga wax ni c'est.
Maa la wax loolu leer, loolu leer.
Ba après du ñu jëm si yooyu rek, dem ba ci biir carte gi jaxasoo, sosalante bi. Créé.
Non, du so xam nga sosal du fi am. Lu ñu lay xamal ci loo xam si du buñ demoon ma la ko te la ñuy wax rek la ñuy wax. Lu ñu lay xamal la ñuy wax. Mais Mimi Touré bu moom bu nekkoon Mimi Touré bu gëmoon société Sénégal ni seen mode de pensée, seen conscience ak société Sénégal yi ñu pensé li du rôle bi du ko nangu jouer.
Bu nga ko santee du ko nangu.
Du ko nangu. Yow tey ku la ko santoon doo ko def. Sénégalais boo ko santoon kay fekk àndandoo bu mu rafet bu waroon a rafetee nii ba nekk exemple à travers le monde. Kay tas ko. Sénégalais bu ñu ko santoon da ngay làkk. Lii moo la woon ni Mimi Touré dundu conscience Sénégal yi ñuy dund, Mimi Touré dund loolu.
Si li gars yi nekk ci daal.
Nekku ci moom, lii yëngalu ko sax. Li moom boo moom ni mu formaté ak gëm-gëm yi am, lii sa coow li am ci réew mi nga xam ne dafa jaaxal ñëpp. Moom loolu dérangé wu ko. Kon donc qu'on fasse.
Mais ki ko sant
Non, Diomaye wax naa ci moom. Déception la.
C'est que déception bi en fait, soo waxee ni Diomaye dafa tas sama yaakaar, ni nga koy waxee, ni ma ciy déggee, ça veut dire que da nga amoon yaakaar bu bëree bëri ci moom.
Man du ma Non, man dama gëmoon ni instant bi ñu ngi waroon toll ci comment construire le Sénégal, fi la ñu waroon toll, déclencher le processus de développement, foofu la ñu waroon toll. Mais war ñu woon toll ci débat bii. Te Diomaye moo ñu ci yóbbu. Man foofu laa toll. Man xeexuma pour ay positionnement yooyu. Ñoom dama xeex, dañu doon xeex pour changer le vécu des Sénégalais, développer ce pays. Potentialité yi ñu Yàlla may, ñu xool mooy pétrole beeg, gaz beeg, géej géej geeg, jeunesse beeg, mbay meeg. On a des défis à relever. Pour man foofu la ñu waroon toll. C'est ça. Parce que je me sens déçu. C'est ça.
Mais aussi tamit, par exemple, ñëpp gis nga coow li ba mu commencé ba léegi, Pape, daanaka léegi mu mat 3 mois ou léegi mu mat 3 mois, weer dafa gaaw. Ça veut dire que kenn reculé wul, moom reculé wul, moom mi ñu ko sant. Ki ko sant reculé wul. Gis nañ sax benn photo barki démb, ñoom ñaar ñu kaf reetaan, photo boobu yëpp ak doxalin bi moom.
Président Ousmane Sonko daal, bu mu reculé ci dara, bu mu reculé ci dara.
Ah bon?
Fa mu tegoon tànk mu ngi fa teg, bu mu fa teg. Patriote yaa ngi fi, Sénégal gépp ñu ngi ci ginnaawam, te daañ ko te ñu ngi jëm ci élection, daañu ko woon loolu, daañu ko ne fu mu teg tànkam, bu mu ci négocier, bu mu ci reculer dara. Ñoo on est la majorité dans ce pays. Dynamique baa ngi fi, force baa ngi fi, yéene baa ngi fi. Kon boog looy reculer fii? Nekk amul reculer amul. Yow yaa nekk si dëgg, ku nekk si dëgg looy reculer? Ku nekk si dëgg du reculer. Bu mu reculer mukk ci këru àddina, na avance ci li mu bëgg. Ñu on est prêt ay en 2029 billahi il sera président, incha Allah rabbi. Maa la wax loolu.
Ah bon?
Amuñu ci sikk sàkk, man amu ci sikk sàkk.
Mais mën nañu indi laatal vidéo bi daal tout mois li ngay wax nii.
Vidéo mooy?
Foo ko teg, maanaam li nga wax nii. Mën nañu ko tegalaatal 2029.
Non. Non, ñun amuñu problème boobu. Bu ñu ko tegalee, nañu ko tegal, boobaa vérité lañ ci fekk.
Non, mais c'est que li nga ci wax Ousmane Sonko mooy nekk président 2029.
Parce que force baa ngi fi. Non, mooy nekk président. Lu ko lan moo ko tee nekk président? Yàlla il est majoritaire dans ce pays ou bien président nee nañu ko jeunesse baa ngi fi, ñëpp bu dee moom lañ bëgg, mais kooku kay ci moom rek la des. Desul kenn du ci moom. Force baa ngi fi, yéene jaa ngi fi, te xam ne ñun fañ bëgg a jëm, moom rek moo ñu fa mën a yóbbu. Du jëmmam moo ñu intéressé, fa mu ñu jëmee moo ñu intéressé. Loolu lay wax ci.
Et pourtant Diomaye suba dafay dem Ziguinchor. Ñu ngi dégg sax ci ay information kon dafay dem seeti ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu jigéen bu Ousmane Sonko. Quartier bi Néma la tudd, ah Néma, voilà, quartier Néma.
Quartier Néma.
Quartier Néma.
HLM
Bassirou Diomaye, HLM Néma, voilà, HLM Néma. Mais Madiambal Diagne, bon, jox na ci xalaatam: la visite prévue à la maison de Ousmane Sonko à Ziguinchor sera une des attractions du séjour du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en Casamance. Saa dugal na ci làmmiñ.
Kan?
Madiambal.
Madiambal moom du ma ci wax, parce que moom dama koy laaj benn question dong laaj la benn question dong laa koy laaj. Lan la seq Toupane, le turc Toupane?
Li loolu.
Le mafia criminel Toupane bi bokkoon ci mafia ñu doon monter coup d'état en Turquie pour rey Erdogan, la mafia turque qui est la mafia la plus dangereuse en Moyen-Orient. Lañ Toupane boobu, Madiambal naka maa ngi wax justice sénégalais nañuy intéressé wu ci relation entre Madiambal Diagne et Toupane le turc. Turc boobu maa moom ñoo bokkoon benn kaso et il m'a raconté beaucoup de choses.
Ban kaso?
Dik.
Non, dañ la fa dañ fa daje quoi en fait.
Dañ faa daje, mu rax Mu wax ma lu bari, waaw.
Ci garde à vue. Mu wax la dara ci relation ak Madiambal Diagne.
Il m'a raconté beaucoup de choses, Toupane, et il semblerait qu'il a été tué, il semblerait ci information yi am.
Ba léegi déggaatoo ko.
Kon kooku Madiambal du sujet, kooku c'est un malfaiteur, un malfaiteur du ma koy xam. Man de bañ may man de daw ma génn dëkk bi. Sonko mosu daw génn lay daw. Un simple journaliste, d'un seul coup tu deviens milliardaire, sàcc alal réew mi, yaa nekk si dëgg lay daw ñibbisil.
Sénégalais yi, bu ñuy posé question bu simple ñuy posé wu. Ku deful dara lay daw. Sonko bañ ko bëgg a génn réew mi, dana du ma génn. Dañ ko bëgg a génn réew mi, dana du ma génn réew mi parce que def ma dara. Ku deful dara lay daw. Gars yi APR yëpp ñu ngi si àll bi, ma jàmbal dugal ko ci loo boobu. Ku jub du daw. Ay ñëpp c'est des ay sàcc, c'est un mafia qui gère ce pays. Mafia boobu tuumaal Sénégalais, rey leen, dóor ci kaso bi, tas suñu parti, jàpp suñu dóor ci kaso bi. Nekk li ñuy wax yëpp ay tappale, ay fen la. Li ma metti kay mooy, je reviens encore, président Diomaye moo ñu tooñ. Parce que ñun xeexuñu woon pour ay seen jëmm, dañoo xeexoon pour benn idéal. Heure bi bu leen fekkoon ci kaso bi, benn wax la ñuy wax, ñoom ñëpp ils devraient pourrir en prison, parce que ci lu ñàkk fayda ñu ngi ci tëj nit kaso. Moi je connais un benn waaye bu tudd Abdou Aziz Dia, Abdou Modou Dieng. Prison la ñu xamante moom. Téléphone bu 3000 francs lañ ko téye 4 ans en prison, amoo la dëkk.
Téléphone bu 3
Téléphone bu 3000, te giñal na ma ni ci salaatul faatee na ma Ousmane def jëluma ko. Ñu tëj koy 3000, de 3000 francs ñu tëj koy kaso. Man ma fa laa ko fekk, def na fekk mu am 2 ans, ma fekk ko fa ba may génn, fa laa ko bàyyi. Génn naa génn, yëguma ko, xaw ma. Mais des gens ont volé des milliards dans ce pays, ñuy sàcc ay milliards, ñoo leen di bàyyi comme ça. C'est que man, mais Diomaye daf ñu trahir, daf ñu trahir, dafa yàq suñu liggéey, sacrifier suñu yolwaan.
Mais Le temps
Loolu la def. Moo tax ma jàmbal mii di wax noonu, sama jàmbal bu ñu ñëwee, sama jàmbal la lépp ci même seen gang. Heure yi bu leen fekk ñëw ci kaso bi, comment on le fait pour le faire sortir? Pour man sax, man je doute que dañ, est-ce que génnewuñu ko?
Mais kan moo si am intérêt pour génne ko?
Ah man Loolu bi xanaa ñi bañ.
Ouais.
La ca des lépp bañ a leer. Xam nga am na avant ma ñëw. Ci lu boobu koy dugal pour lan moo fi leer gum ci dëkk bi ñu sàcc avec les milliards qu'on a volé dans ce pays? Lan moo fi leer? Dama la koy laaj, posé naa la question boobu.
Ah, mais le temps de la justice n'est pas le temps des
Ban temps? Temps de tappale nga am, temps de Non, non, mais non, Mais non, du jàpp.
Mais nit ñi mënuñu xëy rek di jàpp comme ça.
Mais pourtant ñi ngi jàpp booy. Booy dëkk Yëmbal, booy dëkk Grand Médine, booy ñi ngi leen jàpp. Pourtant ñi ngi jàpp ñooñu. Pourquoi ñoom le temps de justice? Ah, dans le temps de justice moom day gaaw ci baadoole yi, di yéex ci ñi nga xam ñoo sàcc ay milliards, ñi sàcc milliards. Alors yooyu ay tappale la. Ma xam loolu.
Waaw, balaa ñuy taxawaat ci visitu vi tournée économique bi, parce que ki nga xamante ni mooy Aliou Tine également. Nee na nag foog ñu xool pôle judiciaire financier ni muy doxalee, ndax dañ lay jàpp daanaka tëj la, duñ la may sax occasion wala possibilité nga défendre sa bopp.
Alioune Tine na, Alioune Tine bu demee Rebeuss dana fekk cas yi gën a garaaw yooyu. Il défend que ceux qui ont de l'argent. Na dem Rebeuss, dana fekk cas yi gën a garaaw, na wax yooyu. Mos nga ko dégg wax yooyu? Nañ jàll ci leen.
D'accord. Alors tournée économique bi, nan nga ko gisee?
Diomaye daal na Casamance gépp génn. Xamal ni ko ñun ñoo, ñoom ñoo ci ëppale ñu dee. Waa Casamance. Ku dëkk Ndiaganiao deewul ci xeex bi de. Ku dëkk Ndiaganiao deewu ci. Ñi ma ci xam ñi tëdd ci kaso mot ñu quatre personnes. Buñ c'est mat nañ ko. Casamance, ils ont payé un lourd tribut ci li xew. Nañ ils ont ni ñu Diomaye amee fulla bi weddi ginnaaw, weddi suñ lépp, teg ko sànni ko ci àll ba. Ne cëpp Casamance. Xam nga loolu droit am en tant que président de la République. Suñ ko loolu.
Droit am la.
Ñoom nañ ko tertu, demande ko justice. Moi je le dis de sortir grandement et demande justice.
Ñu réclamer justice.
Ah oui, bien sûr, bien sûr.
Parce que foofu bëri na ay
Sàcc ay, mais on tirait sur les gens. Mais ñi dee seen yaay ñun seen, vous pensez que seen parents yi sont pas en train de souffrir? Dañ ko tertu loolu, dañ génn massivement tertu ko ba ñuy def tournée économique, nañu wax justice ba noppi. Loolu may wax ci.
Loolu moo war a nekk réponse, moo war a nekk.
Am na su ëpp loolu, c'est automatique. Te maa ngi wax sénégalais fépp fu mu dem Sénégal, nañ ko demander justice. Duñ ko duñ ko duñ ko duñ ko duñ ko duñ ko duñu duñu yàq, duñu wàññi dara ci ormaam. Duñu def lu ñu war def, mais nañ ko demander justice. Fépp fu mu dugg Sénégal, justice ci ñi dee, justice ci ñi sàcc suñu alal, point.
Kon tournée bi baa ju lu mujjee nekk pièce si moom.
Bon, mooy loolu, il n'a qu'à, bu nekkee piège moom, il n'a qu'à déjouer le piège, parce que moo piégé boppam.
Ci naka?
Ah, moo yow boppam, moo dugg ci loo xam si Sénégal yi bu gën a ndaw. Yow question bi ma ko laaj sax, xam nga question bi Sénégal yi, mais Diomaye, ce qu'il a fait, c'est dafa ñaaw, dafa ñaaw ce qu'il a fait. Justice dafa am dans ce pays, dañoo rey ay nit, tirer ay bal. Am na ñoo xam si tey bu ñu leen opéré woon, bal moo nekk, am na benn waaye bu ma xam bal moo nekk ci bopp bi, boo laalee bal bi.
Bopp bi.
Ci bopp bi ba léegi mënoo ko génne, ndax boo ko laalee il risque d'être paralysé définitivement. Mais ñooñu, des gens sont morts. Casamance dañ ay nit dañ fa dee. Comment président de la République moom rek moo ci mën dara? Lii nag du affaire Sonko de, ndax Sonko wax na, demande na justice ba tàyyi, wax na ba dox na bay bëgg a dee. Président Diomaye rek moo ci mën dara. Justice lañ ko laaj, laaj ñu ko quelque chose d'extraordinaire. Lim ñu yàlla, lim ñu waxoon, te moom moo ñu wax loolu. Moom moo jël balai symbolique téye ko devant tous les Sénégalais.
Mais bale bi téye ko nii, daf ko téye, c'est pour nettoyer la maison. Mais loolu nga teg ko fële. Casamance nga ko joxoon, bu ñu amee seen fulla, te nitu Casamance xam naa ne ay nitu fulla leen, bu ñu amee seen fulla daañu nañ génn massivement lui demander justice.